Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Mbokku internet yu Sénégal 7, mbégte la ñu am tey dellusiwaat ci beneen numéro, waaye bëgg ci waxtaane waat lépp loo xam ne aju na ci xam-xam. Waaye ki ñu koy séqal di kenn koo xam ne ci Sénégal, Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla xamees na ko ci wàllu xam-xamu baatin bu nëbbu, te réew mi nga xamante ni fii la nekk, bu nu ko amee kon loolee lu nu war a sante Yàlla la, macha Allah rabbi. Ba tax na ku mel ni kon bu nu ko amee dañu war a santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi, waaye di wàqirluwaat saa su ne ci xam-xam bi nga xam ne suñu borom baaxee na ko ko ngir mu ci mën di dimbali askanu Sénégal. Kon Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, ñu ngi lay nuyu, waaye di la ziyaaraat bu baax a baax, waaye di la dalalaat ci biir jotaay bi, macha Allah rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baay Taala, ñi ngi lay fay nuyoo, di la dalal fii ci kër gi, yaag mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew, di leen wax ni waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Yal na Yàlla defal ñu tawféex ba nu yeggale ak sago ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sëriñ bi, tey jii de bëggoon naa nu waxtaan ci wàllu wi nga xamante ni mooy tabihan, ndax dañuy dégg tabihan te xamuñu lu mu doon, wala boog li ëpp ci réew mi xamuñu lu mu doon. Nu bëggoon ni tamit ngay del ñu ci ay leeral ba mu gën a leer tam ci askan wi nga xam ne saa su ne ñi ngay topp jotaay yi.
Waaw Baay Taala, wàllu tabiha mooy ñeent yi nga xam ni doomu aadama lennam day am lu ci tënku, te muy suuf si ak ngelaw li ak ndox mi ak sawara. Yooyu la ñuy wax xam-xamu tabia. Tabia nag, lasraarkat yi ñi ci ëpp dañ koy utiliser ci bu ñuy liggéeyi, waaye itam ñaankati Yàlla yi itam dañ koy utiliser ci bu ñuy liggéey ci tur Yàlla, ndax li ëpp ci mbirum doomu aadama suñ borom da ko tënk ci loolu. Mooy suñ borom dafa wax ci Alxuraan ni: wa ja'alna min ma'i kullu shay'in hayy afala yu'minuna. Lépp loo xam ne man Yàlla amal naa ko, ci ndox laa ko amal. Nit nag ci li Yàlla amal la bokk, te itam ndox dafa am ci biir nit. Kon nit ki mënoo koo ñaanal, wala mu feebar nga koy faj, wala mu am benn jafe-jafe boo xam ni di nga liggéey ca jafe-jafe booba te doo xam exactement lan mooy tabixa yi nga xam ni ci lañ tënk doomu aadama, Baay Taala.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Waaye ba tey bokk na ci tamit li nga xamante ni mooy xam-xamu biddéew, ndax dañuy dégg biddéew, biddéewu nit ki, biddéewu nit ki, biddéewu nit ki. Ñu bëggoon xam biddéew lan mooy biddéew ak ban lien moo dox ci digganteem ak doomu aadama itam.
Waaw, xam nga xam-xamu biddiw dafa ci bokk, boroom xam-xam yépp dañ ko war a gëstu ngir xam ko. Ndax boo demee ci Alquran, wa samaa'i saatil buruj, suñu boroom ma nga cay wax xam-xamu burju. Xam-xamu burju nag 12 biddiw la yoo xam ne ñoo tënku ci burju bi nekk ci kaw asamaan si. Bokkul ak juróom-ñaar yi nga xam ni ñoom ñooy daraar yi, mooy juróom-ñaari daraar yi nga xam ni ñoom it ay biddiw lañ yu nekk ci kaw asamaan. Xam-xamu burju nag mënoo ñaan mukk te xamoo exactement lan mooy xam-xamu biddiw. Kon bokk na ci ñaankat bi mu def yitte ci xam lan mooy biddiw ak lan moo lien doomu aadama bi ak biddiw yi. Su ko defee dina yombal ab liggéeyam ci li muy def, Baay Taala. Xam-xamu biddiw lu yaatu la loo xam ni am na sax ñoo xam ni dañoo wax ni xam-xam bu nëbb la, ndax biddiw yi am na ci biddiw boo xam ni yaatuwaayu biddiw bi ni mu toll ëpp na jant bi 70,000 yoon.
Allahu akbar.
Te nit ñi xamuñu loolu. Weer week jant bi ngay séen nii rek di leen seen, biddiw dañ leen a gën a sori, waaye leen biddiw yu ëppee suñ la ko leeraloon da nga yaakaar ne sax Yàlla lépp ci biddiw la ko dëxëñ.
Est-ce que
Loolu nag ay yeneen xam-xam la, dafa xóot. Waaye dañuy junj nii rek. Waaye nit daal mënoo sori ci mbirum doomu aadama te xamoo exactement position yi burju bi di am ak daraar yi pour nga mën cee tënk booy dugg ak booy génn, Baye Talla.
Macha Allah. Mu mel ni kon sëñ bi, su ma la déggee bu baax a baax daal, maanaam liñ naan fi ne kon weer weeg yi dañoo nekk ci benneelu asamaan, waaye biddéew yi ñoom dañoo nekk ci juróom-ñaareelu asamaan. Kon loolu lay mën a dégg ci wax ji wala?
Déedéet. Benneelu asamaan ak juróom-ñaareelu asamaan, foofu yëpp nit ñi demuñu fa.
Gars yi dañ koy waxtaanee rek.
Waa, xam nga gars yi doo tënku ci ñoom, yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Li am ba des daal mooy lii ñuy jàkkaar lool ñun ñëpp, loolu du asamaan si.
Est-ce que
Ñi am martaba dem ci asamaan ay benn benn la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag teewee na woon na xadratu ilahiya, moo ñu nettali la ca xew. Waaye yi ci des nii ngay dégg yooyu yëpp bu ci tënku. En tout cas daal, fi sab gis yam ci la la Yàlla may nga mën a gis biddiw yi ak asamaan si ci melokaan wi mu la ko mën a yemaleel. Yoonu foofu mënoo ko weesu.
Wallaay.
Ñi ko weesu itam du ñëpp lañ koy leeral. Ndax loolu xam-xamu batin la. Danga ci yem rek foofu ma la wax nga yem ci te bañ cee sori.
Incha Allah. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral bu am solo boobu, ndax àdduna moom daa jaxasoo te gars yi moom ku nekk ay génn di wax rek, moo tax fi mu ne sax ñu indi woon ko ngir mën ci am ay leeral. Waaye bokk na ci tamit li nga xamante ni mooy wërsëg. Lan mooy wërsëg? Bëggoon nañu xam mooy lan, ak itam lan mooy maye wërsëg.
Waaw, wàllu wërsëg nag, Baye Talla, ay mbir la yoo xam ni dafa concerné doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci jullit ñi ñoo xam ni ay commerçant lañu woon, dañ daan am jafe-jafe ci jënd ak jaay. Demoon nañ di ko ñaanloo ñaan goo xam ni dafay dolli seeni wërsëg te doxal seeni marché. Yonent bi joxoon na leen saaru alquran wuñ jàng, boole woon na ci ay ñaan. Waaye wàllu wërsëg ci doomu aadama moom, li Yàlla wax ni moom moo yore wërsëg yi, moom moo koy séddaleel boppam, moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Waaye boo demee ca laaya ja muy wax fa qul istaghfiru rabbakum innahum kaana afara yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Loolee Yàlla dafa wax ni ku def lii dinaa la defal lii, dinaa la defal lii, defal laa. Te moo ne ñi koy def wërsëgaloon na leen ba pare. Kon xam nga am nag wuute. Yooyu day mbiru bàttin. Waaye doomu aadama ni moom mën naa dolli wërsëgam. Ah waaw, boo ubbee sa entreprise jëli nit kay, ña cay wërsëgalu yaa leen ca dugal.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag ñuy def ci saayir, mën a accompagner ay nit, lijjanti leen ba ñu lijjanti ko fii ci àdduna. Lu ko raw fuuf ñu yor baatin mën nañoo def loolu. Ndax ki lijjanti nit ñi ba dugal leen ci société, bu société ba paanee day dem ci borom baatin mu lijjanti ko moo gaa yi. Dégg nga wax bee?
Wallaay ndeysaan.
Ki lijjanti nit ñi ba wutal leen fu ñuy wërsëgoo, moom bu jafe-jafe amee ca biir, au fond day dellu ci nit Yàlla yi, ñu lijjanti ko, moom lijjanti entreprise bi, lijjanti ña ca nekk. Loolu lu am la, loo xam ni lu ñu mën a teg bët la, lu ñu mën a leeral la ba doomu aadama yi xam ni exactement source bi lii la. Wërsëg daal luy yokk la ci nit, di wàññeeku ci nit, lu ñaan di indil doomu aadama la, lu lijjanti saayir nii tamit di indil doomu aadama la, Baye Talla.
Macha Allah. Nag yal na Yàlla dolli ñu wërsëg wu gën a yaatu bañ mën ko cee liggéeyal ci kàttanam, incha Allahu rabbi. Waaye bokk na ci sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, gars yi dañuy dem di ñaan lu ji am wërsëg, ami xéewal, waaye kaaraange lañ bëggoon lu daf ciy manqué. Mu bëggoon nga may ñu ci kaaraange, lan mooy kaaraange, li mu mën a jaral jëriñ doomu aadama ak fan la mën a yóbbu doomu aadama ba mu am li mu bëgg dëgg-dëgg.
Waaw, kaaraange bu la suñ borom aaree, mucc nga. Kaaraange, xam nga dama cee wax ak yow ay yoon yoon yoon, façon xeeti kaaraange yi am yu bari. Te nag dinaa la ci indil benn xista boo xam ne waa Màkkatal Mukarrama la daloon. Xam nga ki ñuy wax Abraha, keroog ba mu amee yéeney xool Makka ba ci yàgg, gis ni kaaba gii ci Makka daal, il faut ma dem fa toj ko. Booba nag laaj nañ ko loo ci jublu, nunguwu ko woon a wax, waaye yéeneem moo nekkoon dafa bëggoon a jëlee kaaba gi Makka Yóbbu ko ci dëkkam def ko fa, muy Éthiopie gam jóge woon. Keroog nag bi nga xamee ni ànd na ak armeem bu rëy ba, ñay yaa ngi ca biir, boo demee ci alam tara lépp dina leer. Ñu départ wuti Màkka. Bi mu jubee Màkka dafa wax benn waay mu rëppatal fasam jiitu ko, yëgal waa Màkka ni mi ngi ñëw. Bi mu ñëwee ñeenti baat rek lu ko Abdul Muttalib laaj: lu yëkkati Abraha? Mu ni ko ñëwul pour nangu seeni jabar, ñëwul pour xeex ak yéen ci économie bi, ñëwul pour dara, dafa ñëw pour toj ci kaaba gi delluwaat. Waaw, Abdul Muttalib nag ni kon waa Màkka comme kii ñun yëkkatiwuñ ko, kaaba gi ko yëkkati, kaaba gi am na borom te borom mën na koo aar. Ñun suñ kaaraange pour ñun la, waaye Yàlla nag am na kaaraange boppam. Nañ seetaan ba xam luy xew fii ak ngoon. Ni bu leen sol mbubbu koŋ yi, kenn ku nekk na toog këram ba di génn, ngeen bàyyi Abraha ak kaaba gi. Yaa ngi dégg? Ah, boo demee ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ahsaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin makul. Gaa yi nuñ def Abraha? Armée booba foo ko xam ci àdduna fu mu nekk? Waa ña défendre Kaaba ga, dama ne foo leen xam fii ci àdduna fuñ ne?
Gisuma leen, xaw ma
Ah, mu ne ab arme la di boo xam ne suñ borom a ko moom. Armée suñ borom la boobu. Nekki noonu itam am na yeneen armée yoo xam ne dégg goo leen, gisa goo leen, te ñoo raw picc yi Abraha ya. Loolu nag défendre ak aar rek ñoo ko tax a jóg. Su Yàlla demee nag ba am armée boo xamante ni si nii buñ jëmee ca Kaaba ga day yeble ñu aar ko te duñ dooni nit. Ah, waaye nit ñi nag war na ñëwul ñoom it lu leen aar jëmale ko seen bopp.
Dëgg Yàlla.
Kaaraange nag dañ koo teg rek ci mystique, waaye du mystique dong. Réew mu la gën a ñàkk kaaraange moo la gën a néewi pexe ci àdduna. Réew mu la ëpp jàmm moo la ëpp kaaraange. Ci nit ñi tam noonu la. Nit ku la ëpp kaaraange moo la ëpp jàmm, nit ku la ëpp kaaraange moo la gën a dalu dund, nit ku la ëpp kaaraange moo la gën a gaaw lijjanti ko bay taala. Dégg wax bi? Lu munta ñàkk la, foo mën a jaar, koo mën a waxal te néew la lijjantil sa bopp ci jamono jii, bokk na ci ñi lay nax. Loolu moom maal ko wax.
Macha Allah. Kon daal kaaraange moom doon na loo xamante ni moom ku ne war nga cee waqirlu ba mën cee ut lu la aar ba nga mucc ci lu bare bare bare, rawatina jamono ji fi mu toll nii. Waaye bokk na ci tam, sëñ Cheikh Ibrahima, dañuy gis xeeti feebar. Bëgg naa benn bi ci njëkk mooy nga wax ñu lan mooy feebar. Waaye sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu bari dañoo seede ci moom ni dafay gis xeeti feebar yoo xam ne tey hôpital du ko gis, maanaam saayir du ko gis, baati na koy gis.
Waaw, xam nga feebar moom ci olof moom la ñuy wax tawat. Bu Yàlla di natt jaam ñi, natt na ci nag ñu bari, ndax feebar ay yonent sax feebar nañ. Nit Yàlla yi da nga leen di gis ñu feebar. Feebar nekkul loo xam ne da nga naan kii moo koy def, kee du ko def. Mala yi sax dañuy feebar. Feebar lu Yàlla yor la loo xam ni da ciy nattu doomu aadama yi. Faj nag ci boppam moo yombul, jëmmi faj. Muy feebar ak muy soxlaak lu mën a doon, jëmmi faj ci boppam moo yombul. Ndax faj boroom xam-xam moo koy def. Mosoo gis feebar ñu naan wuti leen boroom doole, doole fajul.
Xam-xam day faj moom.
Dégg nga wax? Mosoo gis kenn ku feebar ñu naan xool leen ci mbokk yi ki ci ëpp alal mu faj ko, wala ki ci ëpp doole mu faj ko. Woo leen ku xam boroom xam-xam mu faj ko rek ngay dégg. Kon feebar xam-xam moo koy faj. Xam-xam yi faj feebar nag, yan façon xam-xam la?
Surtout.
Ci secret. Am na secret boo xam ne moom ku mën a feebar ci àdduna, ku mën a doon, secret boobu mën na la faj. Ci xam-xam nag am na xam-xam yoo xam ni dañuy faj yi bàyyi yi, faj yi bàyyi yi. Alxuraan tey dañ lay wax ni wenn saar mooy faj mbooleem feebar yi dal nit ñi yëpp, muy faatixatul kitab, moo xam nag la muy àndal. Waaye nag yeneen secret mën nañoo doxal lenn, waaye di nga jël secret di ci faj loo xam ne secret bi du ko mën a faj, nga génn ci secret bi dugal ci faatixa mu faj ko. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa ko bu baax.
Di nga jël secret di ci faj lenn, secret bi du ko mën a faj, nga génn secret bi dugal faatixa, faatixa faj loolu. Loolu nag xam nga nu mu demee. Dafa mel ni docteur ak infirmier yi mën na cee ñëw kuruj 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 kuruj, waaye bu munta sotti rek, bu docteur bi ñëwee moom day daal lijjanti problème bi.
docteur ba lay
Noonu la Fatiha mel ak yeneen gaa yi ci secret yooyu.
Macha Allah.
Loolu nag nitu Yàlla moo koy xam, ndax man am na benn malade bu ñu mus a indil fii waxtu timis. Comme dama julli ba toog jàkkaarloog penku, am lu may werd. Biñ ko indee dama ni ko toogal rek di ko xool. Mu ñëw toog ci sama wetu càmmoñ, ma ni leen yëkkati leen ko yóbbu ko, kii mënuma koo faj te feebar bi du wér.
Ndax toog bi mu toog ci sa càmmoñ.
Waaw. Jamono boobu bu toogoon sama ndijoor rek ma faj ko.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga tegtal bi soriwul. Waaw, len nag lu nekk daa am loo ci orienté bay taala.
Wallahi lazi laa ilaha illa huwa. Man ànd naa fi ak nit fii. Ñëw ñu toog waxtaan ak yow ba yàgg nga ni ko demal faju ji. Man la sëñ bi nga ne na dem faju ji. Ki la feebar. Teguñu ci ay jamono ay fan mu génn àdduna.
Waaw.
Loolu yëg-yëg la wala baatin la wala gis-gis la boo amoon yow?
Déedéet. Xam nga yaramu doomu aadama. Sa yaram wu ñuul wi ñuulul rek. Loo ci bëgg a gis mën nga ko cee gis, ndax li ci biir ak li ci biti bokkuñu. Yaa ngi dégg? Bi mu toogee nag am na lu ñu suñu borom wan ci moom. Wax naa la ko, waaye xam nga émission duñ leeral lépp. Nee naa la kii melokaan wi mu yor ñiy dem ñoo ko yor.
Wallahi azim.
Waaw, melokaan woowu rek laa gisoon ci moom. Moo tax ma ni ko nag boo sàgganee di nga fi jóge. Waaw, teguma ko ci nag loo xam ni ay kii la, waaye nag ñu nit Yàlla bind ñu rek bàyyi ñu noonu ñuy kii, am na lu ñu dénk ba ñu mën a xam. Ndax doomu aadama moom bu ñëwee ñoo koy waajal, waaye buy dellu ñoo koy waajal. Kon li ci moom am na luñ ci xam bay taala.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, jëmm jooju itam noo ngi ñaan ci darajey Seexuna Ahmadul Xadim, Yàlla na sama borom xaare ko ci àjjana ya te jéggal ko mbooleem rëq-rëqam ci darajey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax sunu wëllëre la woon, sunu xarite woon, te wax dëgg Yàlla ba nga ko waxee ak bi ko loolu yi dal it daanaka diir gu gàtt sax nag, wax dëgg Yàlla bokkul woon ci jotaayu tey bii sax, waaye xëy na bi ngay nettali ci feebar sax moo tax mu ñëwaat ci sama xel, ma dugg si waat ci loolu, macha Allah rabbi. Waaye bokk na ci tey jii sëñ Cheikh Ibrahima, doomu aadama bu damay dégg ñu naan nit ki dafa tëju, lan mooy ubbi doomu aadama ci boppam ba mu mën a jëriñ boppam, jëriñ aw askanam?
Waa lii ubbi doomu aadama daal bari na lool. Waaye man moom Yàlla may na ma, yor naa ab sangat bu may defar boo xam ni tëjul ba wut ñu la tëj dolli la ci, boo ko sangoo di nga tijjeeku.
Gars yi ñu ni dégguñu li nga wax de.
Déedéet, dafa ni tëjul ba wut ñu la tëj dolli la ci sëg tëju, waaye boo ko sangoo di nga tijjeeku. Secret bi nag daa bari ay mbir, waaye dinaa la ci junj dara. Secret bu tiina ba naasi ma nga ca biir ak yeneen yeneen. Xameeta saa aloon tamit ma nga ca biir. Waaye daal secret boobu képp koo xam ne danga tëju, tëju nag mën nañ koo leeral. Tëju mooy koo xam ni li ngay xëy di wuti yaag say moroom mënoo cee jot. Wala boo ci jotee doo ko jariñoo, ndax am na borom wërsëg yoo xam ni yor nañ wërsëg wu ni gàññ, waaye ñoom dañoo tëju ci biir wërsëg wi, mënuñ cee jariñ seen bopp. Am na ñoo xam ne tukki nañ, am nañ wërsëgu tukki, tukki nañ ba àgg réew mañ nekk, waaye mun ñu fa am dara. Ñooñu dañoo tëju. Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñoo xam ne sëyi nañ, waaye sëy nañ ba àgg mënuñu am ca sëy ba doom, mënuñu fa am jàmm. Ñooñu dañoo tëju ci sëy ba. Mbooleem tëju tëju yooyu ma la wax nag, képp koo xam ne ci nga tëju, sangat bii ma yore muy saafara bii, laalal. Laalal. Waxuma la nga sangoo ko, waaye fu saafara si tuuru rek nga dox ci suuf sim tuuru ci bis boobu moom sa bagage dina say mbir di nga laal.
Kon xanaa mooy biñ ma doon wax naan man fi ne laal toog muy dox. Te doo dem.
Bokkut ak yooyu.
Bokkut ak toog muy dox.
Non, yooyu yeneen la, te yooyu ci ay jaar lañ koy def. Mais dama ni saafara bi buñ ko tuuroon fenn, nga jaar ci kaw fiñ ko tuur rek jàll, bis boobu moom di nga soqee ko. Surtout wala nag nga sangoo ko niñ la ko waxee. Loolu nag secret alquran la bu leer nañ. Nee naa la am am jafewul. Nu nit di def ba am, loolu moo jafe, waaye am nii moom jafewul. Bu Yàlla dikkee rek nga xam ne lépp dëgg la bay taala.
Kon sangat boobu daal kon mooy biñ ma dee barki démb ne ma sëñ bi fi ne am na lu yees peq lu mu fa génne fan yi.
Waaw, Ahmed, xam nga laa ko wax, dama ne ko woon yii.
Nee na Ahmed laa ko wax de, baal Ahmed, man dama am ay agent secret yoo xam ne loolu ne damay bëgg ñu ma koy wax parce que gannaaw dañuy faral di def jotaay yi te àdduna dañuy topp jotaay bi.
Waaw, xam nga sa waay daa ñëw, ma koy yónni ay parfum. Parfum bu ne mu laal ko, parfum bu ne mu laal ko, parfum bu ne mu ne parfum yii yëpp ci biir bagage yi moom. Ma ne ko yii nag ab sangat bu bees la, xam nga moom it xam nga ragal ma ko woon. Waaye ah noonu la, ndax yooyu dama ne woon sax du ma koy liggéey, waaye xam nga nag doomu aadama yi buñ la wutsee ak seeni aajo.
Ak fi jamono toll.
Kenn Waaw, kenn ku nekk di la woowee fu ne ci àdduna bi. War nga leen a jox loo xam ni lu leer lay doon, lu gaaw.
Wallaahi ndeysaan.
Moo tax sanri xam-xam yooyu ma koy liggéey, waaye xam-xam yooyu fas yéene ma ko woon a liggéey, ndax dama ne woon gars yi amuñu soxla bu toll nii. Waaye nag gis naa ni ak corona bi faaw moom boo yëngalul bagage yi du baax.
Damay ragal est-ce que doo ko doubler wala nga tripler ko sax nag fi mu ne, parce que.
Bii dose bi doy na, nee naa la fi ñu sotti suuf si, boo ci taxawoon 2 minutes ci bis boobu di nga ñam.
Dose bi de xanaa da nga ko war a sotti fi mu ne ñu mos ci ñun bala noo def dara fi mu toll nii. Fi mu ne nii moom caméraman daal fi mu ne wax leen bala ñoo def dara moom mu sotti ñu mos ñun ba pare. Da ciy am solo moom fi mu toll nii, sëñ bi. Macha Allah, yal na Yàlla xeb dolli te gën a dëgëral taxawaay bi. Nit ku baax daf ma woo laaj ma ne ma sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, ma ne mu ne ma dama gis dafa ñeme tëju. Këram doo dem ba fekk faran. Rendez-vous sax bu la koy jox fi mu toll nii daanaka. Ma ne ah, mu ne ma lan moo waral loolu? Ma ne ko danga ma koo laaj. Mu ne ah, ma ne ko xaw ma ko, waaye su ma yeggee danaa ko laaj.
Waaw, tëju moom mag ña njëkk ña, yeneen ya, nit ñu baax ñi, képp ku jëm ci suñ boroom te muy dëgg di nga wéet. Yaa ngi dégg? Tëju gi ñun saayir la ni rek, waaye Yàlla li muy jigéen nit ñi, jigéen nit ñi mosuñu ko gis fu mu ne.
Xaw ma ko, fu nekk ñu ngi ko fay joxañ de.
Mu ne tijjeeku na ci ñëpp de.
Wallaay ndeysaan.
Ah, waaye li muuru ci nit ñi rek mooy muuru ci yow ba ñëpp ni da ngaa tëju. Waaye nag dafa am loo xam ne yombul. Daa am loo xam ne yombul. Tur Yàlla boo ko yoree mënoo am jot. Wax jee bari rek, waaye mënoo am jot. Ndax li ngay jot ci tur Yàlla wi moom ngay jot li gaay. Waaw nag boo ko jëlul du baax di.
Waaw, ndax mës naa la dégg ci sa benn jotaay nga ni fi mu ne seetal doomu aadama bi ba xami soxlaam, xam li mu bëgg dëgg, moo gën a jafe faj doomu aadama.
Moo gën a jafe faj, moo gën a jafe ñaan.
Allahu akbar.
Ndax seet dafay dugg ci xëybu loo xam ne suñ borom da ko nëbbu. Fi nëbbu nag, nëbbu ci ñëpp, ku ko xam jàmbaar nga.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu lépp nëbbu rek nga ne li ñëwagul kenn mënu koo xam, yow mal xiyaam lépp mën naa la koo teel fii, génne la ko ci kan bi, wax la na mu demee, dara ñëwagu ci. Alxuraan na ko jàngale.
Wallaay ndeysaan.
Li nëbb itam dafa am ci tur Yàlla yi fooy jaar ñu leeral la ko. Waaye yoon woowu nag buñ cay jaar, des fois appel yi mën naa bari lool, waaye li ñu nekk day gën a neexi appel, gën a neex xaalis, gën a neex àdduna ba duñ ko bàyyi.
Yàlla kese la.
Waaw, li ñu nekk daal day gën a neex xaalis, gën a neex appel yi, gën a neex àdduna, moo tax duñ ko bàyyi. Buñ fa jógaatee nag ñëw lii ndimbal ci liñ indaale moom dinañ ci dimbali ñëpp. Waaye sama kurus gii daal kenn mënuma koo tàqaleeg moom, ndax li ma yor lépp fii laa ko jële. Am na jamono pa at mi ma demee Côte d'Ivoire, at mu njëkk ma bi ma ñëwee, Baye Diop, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ma ñëw nuyoo ko, mu defal ma ay teraanga yu rëy. Ni ma nag boo gisee may def teraanga ji, dama njort rek ni am na leer gu ma gis ci yow, leer googu mën nga ma cee jariñ tuuti. Ma ne ko xam ma gis nga leer, xam ma gisoo leer, waaye daal sama kurus gi fii ak yaa ngi koy gis ci sama loxo ma yor ko, na sa xel dal.
Lay ndeysaan.
Bu gisatul kurus gi nag moom na nga nekk ci loo xam.
Boo yeboo tiit kon.
Waaye daal fii ak yaa ngi may gis ko kurus ma yor ko nii di mën a werd, ma ne ko na sa xel dal. Indaale naa fi nag loo xam ni xaj nga ci sa moroom, xaj na ci. Waaw, moo tax laata maa jógee Côte d'Ivoire taxawal na fa alal ju bare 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 bare. Ba taala.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima, amati na solo lool, macha Allah. Bokk ci woon sax waaye mënutoon a ñàkk, ndax xam naa waxtaan na ko indi. Waaye sëñ bi, bu ñu ko xoolee fi mu toll nii, Man dama doon naan est-ce que wéet gi ngay tëjugu bi du da nga fi dëkkaaleeg ay jinne ak yu ni mel, ndax li nga ñuy wax ci wàllu jinne ak rab kenn wax gu ko fi ci réew mi. Moo tax ma xalaatoon ne est-ce que dëkkaale woo fekk ay jinne ki yëf, ndax léeg-léeg sax man ma ne ci biir kër gi ba yàgg gis dara loo xam ne dama koy bëgg a bu doon sama kër ma dàq ko, waaye ba yàgg ma ne kër jàmbur laa ne bàyyil ma tey.
Waaw, kër sëriñ nag moom kenn du fa gis dara di ko rey.
Kon nag ba leen ko mu dox soxla.
Yaa ngi dégg? Kenn nit du fa gis dara di wax ak a def yëf. Loo gis daal xamal ni ni nga fi amee soxla la fi ñëpp amee soxla. Waaw, yaa ngi dégg? Këru sëriñ loo fa gis baal fa sëriñ ba du sa kër. Boo amee looy rey ak looy dàq demal sa kër dàqee ko fa. Kuy faj di faj xeet wu ne, melokaan wu ne di feeñ ci yow, lu feeñ sa kër nañ ko fa bàyyi, ndax kër gi sa kër la te mënoo ni ku gis lu ne rek ñëw laaj la nga wax ko lépp, duñ ko wax.
Wallaay. Dëgg la de.
Dégg nga wax bi? Waaye kër sëriñ moom loo fa gis rek bàyyil noonu.
Baal noonu mu dem.
Dégg nga wax bi? Loolu nag ñi koy laaj bari na, ndax sëñ bi daa yori junni, ndax sëñ bi daa dëkkaalik. Waaye junni xam nga mbiram yëpp suñ borom da koo jàngale ci alquran. Waxoon naa la fii ni la doole ji doomu aadama am, suñ ko nëbbul woon ñeneen doomu aadama yi, junne yi dañ leen di génne ci système bi. Ndax junne yi sax seeni responsabilité mi ngi ci loxoy nit Waaye nag xeetu junne lu jëm ci njabar, loolu lépp alquran daf ko leeral ba mu leer ci ay aaya yoo xam ne aaya yu wér cëng la, moo tax kenn mënu cee jaaxle.
ci loxoy doomu aadama yi, wallahi.
Waaye nag yooyu waxam jotagul léegi. Waaw, ndax sëñ bi daa yori junne ak daa yori rab ak daa yori àndandoo, comme Sénégal moom day dëkk wax kat. Booy Waaw, wax fi loo xam daal.
Te naqaree waxee lool. Loolu lay ndeysaan. Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Xanaa fi ñuy bëgg a jeexalee rek mooy tey jii buñ koy xool fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, lan moo mën a dalal am réew bu yëngu-yëngu yi bëree?
Waaw, li ñuy wax sakina daal fii ak amul cim réew, réew ma du dal. Sakinatu nag ab liggéey la laaj, mooy dalal am réew. Am réew yàgg naa am opposant, am réew yàgg naa am jafe-jafe. Yonent ya sax dañ daan am ñu ñuy dajal ci seen jamono ñoo xam ni ay boroomi kàttan la ñuy doon. Kenn ku nekk xam na ni Muusa ak Xaaruna, Xaaruna boroom kàttan gu bari la woon ci alal ci jamono Firawna. Waaye la muy bari bari kàttan, ci ndigalul Yàlla Muusa da ko dugal ci biir suuf si mook alalam. Kooku ab opposant la woon. Yaa ngi dégg wax bi? Kon am réew suñu bëggee mu dal, salaamun qawlan min rabbi rahim, salaamun qawlan min rabbi rahim. Buñ sukkandikoo ci lool rek batala, réew mi dina dal ci guddi yi, dina dal ci bëccëg yi. Waaye fi ñu toll nii ci jamono jii nag moom, waxuma la am réew waaye àdduna bi yëpp a yëngatu. Ndimbalul Yàlla rek nag moo ko mën a dalal. Ndimbalul Yàlla nag ñaari yoon rek laa ci gis. Ni ñaan amee ñaari yoon, fi mu ne ñaan li muy bari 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 ñaari ñaari yoon dong la ñaan am. Ba niwul allahumma néewoo rabbana, leneen looy wax man xam ma ko. Yaa ngi dégg? Ndimbalul Yàlla itam boo ko dee sàkku ci lu mën a jëm ci àdduna bi am réew, boo ko jaarewul ci sarax, jaarewoo ko ci turu Yàlla, man xam ma weneen yoon woo ci mën a jaar. Yooyu nag ñi ngi fi, te Yàlla am na ay nit ñum dëxëñ loolu ci ñoom. Li gën nag mooy ñu xool li yëngu, lan moo ko yëngal, ñu xool wan yoon la ñuy jaar ba dalal ko. Foofu la àdduna bi toll bay taala.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye. Xanaa kon ni ñu def rek mooy ban message ngay yóbbante askan wi, ndax tey jii buñ ko xoolee réew mi moom yëngu-yëngu bi mu yëngu moom jéggi na dayoo saa yi ren wa baati nan, ndax ñu ngi xool coowal tudd viol yeeg wax ci sangub sang yi nangam, coowul Assemblée nationale, maanaam réew mi daal yëngu-yëngu bi yëpp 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 yëpp. Ban message ngay lancé askan wi ngir ñu mën a fa gën a faqirluwaat, bàyyiwaat xel ku ci ne boppam, waaye bàyyiwaat xel digganteem ak boromam itam?
Waaw, xam nga suñ borom bi mu ñu bindee ñun nit ñi dafa wax ni binduma leen ci am po. Kon nañ génn ci po mi rek.
Waaw, dëgg piir a ngoog.
Li nga wax bi, buñ génnee ci po mi, li ñuy orienté mi ngi ci suñ kanam, ñu jël ko mu orienté ñu. Waaye buñ nekkee ci po mi jaxasoog iblis te bëgg ni dañoo bëgg a lijjantiku, duñ mës a lijjantiku. Kenn ku nekk nag ki la Yàlla dénk mooy sa njiit. Ñun ay jullit lañ, yonent bi lañu Yàlla dénk mooy suñ njiit. Yonent bi nag Caméra yi ngeen xewal ak yu bees yeeg sit yeeg yii yëpp, bi ko yonent bi dajalee def ko ci kaamil tëj ko daa yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Nañ ko bàyyi xel rek. Loolu mooy message bi.
Tarkalla. Kon xanaa kaddu yu mujj yi kon lan lay doon ci jotaay bi, incha allahu rabbi?
Kaddu gu mujj gi mooy sant Yàlla. Di ñaanal ñi nga xamante ni si nii jamono bu nekk ñi ngi ñuy bàyyi xel, di jël seeni alal di def ci ñun, di def lu ne. Gis nga mbaxana mi daa am ko ci décoré. Suñu benn taalib bu bees la yow, nee na dina jokko yow, mën nga ba Turki.
Turki, ndeysaan.
Waaw, gis nga juróomi façon la ci jënd.
Wallaay, keroog bi mu koy yónnee fi ne photo yi sax daf ma ko yónnee.
Ndax nee na imaam yenn foofa ak borom xam-xam yi ñoom lañ ci décoré.
Ndeysaan.
Am na yaakaar ci ni am na luñ xam mu décoré ñu ko. Loolu mu yaakaar Yàlla bu ko Yàlla tas.
Allahumma amin.
Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi ñaanal ñëpp. Di ñaan Yàlla defal ñu dig daje ci jeneeni jamono, insha Allah.
Incha allah. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci waxtaan wi, ci leeral bu am solo bi, waaye ci tegaat nit ñi tam ci yoonu siraatal mustaxim. Ñaanal la Yàlla bu baax, sama borom dolli la taxawu, ndax lii tamit jot la, ndax ñi la yittewoo ñëpp ak ni nga ko waxee, li ngay mos ci turu Yàlla wi ba tax fi ne doo mën a dëkk kenn wala doo bëgg ne ci lenn, waaye bu nu ñëwee nga ubbil ñu, utal ñu jot goo xam dinañ mën a waxtaan ak yow. Kon noo ngi ñaan ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla na sama borom dolli la taxawu, gën a guddal saw fan, gën a wéral say cër, ba askan wi li nga leen naanal yépp sama borom defal la ci lu kawe sak njot. Waaye ñaanal bu baax a baax tamit sunu mbokk moomu, sa taalibe bu bees boobu nekk foofu ca Turquie, ak sunu maire ba ca États-Unis moom it ndeysaan, noo ngi leen di siyaar, mbooleem xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yépp, ñoo ngi leen di ñaanal kenn ku ci ne fa mu ne lay bëggam ak yéenam, yal na Yàlla sama borom jàppandal lépp ci darajey sangub sang yi. Waaye di leen wax ne rek nañ ñu topp ma topp, ndax am na lu bokkoon ci jotaay tey bi, waaye dama ko dagg ndax loolu dama bëgg mu doon jotaayu spécial. Ku bëgg a xam ñetti président Afrique yi nga xamante ni ñoom la mystique gën a jàpp ci àdduna, nañ ñu ko ci sunu jotaay yii di ñëw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal waajal nañ ko, bëgguñoo génn ci loola noona. Ci jotaayu tey bi nag la bokkoon, waaye man maa ko dagg, bëgg ñu defal ko jotaay spécial. Kon nanu ko waaj te bàyyi ko xel te xam ne lépp tamit Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan dinañu ko leeralal ba mu leer nañ, ba kenn ku ne xam fu muy teg tànkam, kenn ku ne xam nu muy def ba mucc, waaye kenn ku ne tam xam nu muy def ba mos ci darajey Cheikhuna Ahmadul Xadim sunu yaakaar. Dig daje ci beneen jotaay ak seen émission bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel fii ci Sénégal 7. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay.